Ngay wax waa kër Balla Gaye ak waa këram, Balla Gaye lan lay wax Boy Niang ak waa këram, ñu waajal ko? Ndax tey jii xam naa ne bu luy jeexee, yéen ñaar ci ngeen di gëj a gisante. Boo leen gisanteetee ca 1er janvier, je pense bien. Loolu mooy moom laa bëgg ci làmb, ndax man bëgguma mbëri di gisee souvent, toujours, toujours, toujours. Dafa am lu muy yàq ci ñoom. Parce que à partir de maintenant, ku bëgg gis Balla, loolooy tax amateur di jënd billet. Xanaa xamuleen ne namba mbër moo tax amateur di dem làmb. Mais boo ñu yombalee gise bi, gise bi, gise bi, toujours ñu gisee, day dem ba pour nga ñëw ci làmb ji day jafe. Te loolu bëgg naa souligner loolu, promoteur ñu bàyyi ci xel. Deux daje baax na ba trois. Lu mel nii ndab la nag, xam nga lii moom ressource additionnelle la. Bii nga xam ne mooy KP, nga xam ne fi mu ñëwee dafa baax, fi mu ñëwee dafay soulager waat làmb ji, fi mu ñëw day soulager mbër yi, soulager promoteur bi. Kon defe naa KP yi fi mu duggee moo am solo. Ña Balla ngi jàkkaarloog yow, lan ngay wax Balla Gaye ci combat bi, moo waa këram ñu waaj ko bañ koo fàtte? Moom it mu wax sa waa kër lu nga xam ne ni da nga koy waaj ak sa waa kër te ñu bañ koo fàtte.
Waaw père, noonu la. Balla moom dama koy nuyu rek di ko wax ni xam nga mu waaj ak ay mbokkam. Xam naa ne mi ngi waaj sax, incha Allah ñu gën a waaj rek. Ñun tamit ñu ngi waaj, ñu ngi suñu rukk ànd ak suñu ay mbokk. Avant loolu dañuy jaale suñu benn papa rek bu ñuy wax Papa Matar Diagne, muy papa Zeydane, bokk ci waa kër Cheikh Sall, mu génn àdduna démb. Ñu ngi koy jaale famille bi, di jaale ñëpp. Waaw, di ñaan Waaw, di ñaan suñu borom xare ko àjjana.
suñu sa waaye ngoog. Amin.
Di nuyu waa Gambie bu baax a baax.
Très bien, dinañ ci ñëwaat ci fin bi.
Waaw, Omar Ndoye maa ngi lay nuyu, responsable politique Aïssatou maa ngi lay nuyu bu baax. Fatima waa Tiwaawan, Grand Raymond, Grand Matar Gueye, Maxu Talla Sam, Yélamine Gumbala, waa Thiès, DG Aïda Port mi nga xam ne mooy Ablaye Dieye sama grand, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, du ma la fàtte. Sama cousine, sama lépp, sama xarit muy Jaara mu Cheikh Yérim, borom fondation Cheikh Yérim, maa ngi lay nuyu ak famille bi yëpp. Waaw, noonu la père, comme li wax rek, Balla maa ngi koy gis, waaw.
Waaw, nañ ma ko jox. Na ko Boy Niang jàkkaar, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar ak réalisateur bi na ma jox Balla.
Di nuyu sama yaay mama Yacine Doucouré ak Xarim Diagne, di leen woo ci combat bi ñu jàpp ci bu baax a baax. Waa Daaru Rahman, Touba Daaru Rahman, waa kër sëñ Cheikh Daaru Rahman, waa kër sëñ Abdou Borom dër bi, fàtte ma leen bu baax a baax. Maa ngi leen woo ci combat bi. Waaw, Balla mi ngi nii, waaw, di ko wax ni mbër ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yàlla nangu ziar, maa ngi lay ziar.
Waaw, noonu la, ñu ngi lay ñaanal jàmm rek, di la ñaanal incha Allah bis bi soreetul, suñu boom defal la jàmm, ñu egg si ceeg jàmm. La ñu ngi lay ñaanal jàmm rek, di la ñaanal incha Allah bis bi soreetul, suñu boom defal la jàmm, ñu egg si jàmm.
Amiin, ñu bokk ñëpp. Di gërëm waa kër sëñ Baara baax, di ñaanal waa njaboot waa kër sëñ Baara yi ñu am jàmm. Mbàkke Kajoor maa ngi leen di ziar. Wax na di leen wax ne man waa kër sëñ Baara laa pur et dur, borom rëkk del. Man la waa kër sëñ Bas Baara, man la waa kër sëñ Baara. Di nuyu waa sa kër sëñ Baara bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Aboobu sëñ Baara bu baax a baax a baax. Sëñ Aboobu yëmbal, njabootu waa kër sëñ Baara yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox waa Casamance aussi tamit seen wàccuwaay, waa Waalo, waa Seedo, waa Gétt Ardo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw. Mbay, ñu ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la ko, defal la ko sa njaboot ba bés ba incha Allah Yàlla may ma ndam sa kaw, loolu lay ñaan Yàlla. Defal la ko sa incha Allah.
Mooy troisième
Ñu ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la ko, defal la ko sa njaboot ba bés ba incha Allah Yàlla may ma ndam sa kaw, loolu lay ñaan Yàlla.
Waaw, loolu moom mbër sa wax la rek, loolu sa wax la, am nga ci droit. Loolu moom sa waxu bopp la rek. Xam naa ginaar yee neex rek ngay tëdd di wax, mais ñun amul benn problème, ñu ngi sant Yàlla bu baax ñun. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu ñun kilifa diine yëpp la ñuy nuyu. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, waa kër Maam Borom Touba. Ñun ay taalibe Cheikh na Cheikh Sadou Abi lañu. Waaye boo gisee ñun fépp lañ bokk, fépp la ñuy dem di sàkku ñaan, parce que kilifa diine yi Yàlla ñoo dogal ñu liggéey ci dëkk bi loo xamante ni Mën nañ leen mën a dem di sàkku ñaan ci ñoom. Moo tax ñun moom ñu ngi sàkku ñaan fépp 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 fu kilifa dina nekk, fu kilifa aada nekk, ñu ngi sàkku ñaan ci yow nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu ndam incha allah le 1er janvier. Ñu ngi koy sàkku ñu yàlla suñu borom mu may ñu ndam bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa ministre Mbaye Ndiaye ak sama frère Birane Ndour, fàttewu ma ko, sama mag Pa As Seck France, Lamine Seck ak famille bi fàttewu ma leen bu baax a baax. Waly Bey ak waa Furkon na fàttewu ma leen bu baax. Sama papa Mbaye Kan Lo, Mbaye Gueye Faye, yéen moom du ma leen mës a fàtte bu baax. Waa Gambie, sama fans club Gambie bi leen wax ne nag ngeen teel a ñëw bii incha allah. Sama fans club càppaaculi national bi ñu ngi nii toog, maa ngi leen nuyu bu baax. Su ma jëlee nuyu bi jox ko Lamine rek mooy président bi, jàllale na ko ci gaa yëpp.
Waaw, mais
Di nuyu waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou. Sama gaa yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ba Boña.
Waaw.
Xam naa ne booy nuyoo di nga tëjaale loolu. Man dama def ne ñun ngeen bëgg a tuur lëndëm rek. Parce que yi ngeen di wax yëpp di ngeen ñëw di ngeen xam nga jouru combat bi, je pense que sax li ñu war a def mooy jouru combat bi kii daan dina am temps wu félicité. Waaw, ñëwal ñëwal, daf fay ay ca ñëwal ñëwal, tàkk na tàkk na tàkk na.
Bu la ci kenn nax. Kenn du taxaw ne naa la def nii wala naa la def nee, mais boo seetloo appel yi ñuy woote ci ginnaaw.
Waaw.
Ndimbal li ñuy wit.
Waaw.
Moo lay wan ne fonk nañu bés bi.
Ndimbal li.
Waaw.
Waaw.
Parce que ku ci ne yaa ngi tàllal loxo foo yaakaar ñaan.
Waaw.
Ku ci ne yaa ngi tàllal loxo fu ñu la mënee joxoom koom nga mën a yokk ci sa préparation.
Kon combat bi dafa Dafa egsi seen kaw fi mu
Non. Ku ci ne da ngay bañ a fakkas
Maanaam combat bi dafa sori woon ci ñoom, léegi dafa jege.
Ñaar ñëpp ko bëgg. Te combat bi dafa sori.
Waaye micro max bi ay ca demal. Voilà, abal ko micro bi. Voilà, jëlal boobu yàggali tuuti. Voilà.
Combat bi waajtaayu yàgg na. Fonk nañu combat bi ñoom ñaar. Te lu muy gën a jege, dañ naan bu ñu xamee fa nga jëm doo yegg. Mais boo seetloo koo jox kàddu, posé ko question, dalay njuuy. Mais buy daane wala buy bala ngaa defee day tontu sa question. Day wootey ñaan.
Waaw di
Sëriñ sàngam, kër sàngam, kër sàngam, pare sàngam nañ ma dimbale ci sama bés bi. Moo lay wane dayoo bés bi ak fonk bu ñu fonk bés bi ñoom ñaar. Combat bi def na promotion boppam, c'est que lii daf cee bokk.
Waaw, li daf ci bokk, waaw.
Mais la ma njëkkee woon laay jeexalee rek.
Mooy.
Ku ci foog ne yaa man, wala sa taxaw ne la combat bi day yomb, boo ñàkkee sa combat kookoo la ko teg.
Kala ko wax.
Munul yomb ci ñoom ñaar ñépp. Ndax ñaari ndaanaan la yu mën a bëre. Te it ndaanaan doo juum mu lay bàyyi ngay dellu si. Boo juumee bala ngaa dellu si mu daan la.
Mu daan la.
Moo tax danaa la def nii, naa la def ne, ñoom ñëpp dañ koy moytu. Mais ku ci ne fu ñu yaakaar ndimbal ña ngi tàllal loxo. Ñoom ñaari dugg ca géew ba nag. Mais oto lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj na ci. Dompot ci sot la bokk. Ku ci ne yaa ngi wit ko la dompat le pour nga mën a am ndam ci bés bi.
Foofu daal la ñu accès wax ji.
Fe bon.
Ci dompat le bi rek.
Xoolal li nga posé.
Waaw.
Maa ngi lay ñaanal jàmm, xamul tax.
Waaw.
Bu sa borom amul jàmm doo bëre.
Waaw, doo bëree, loolu da ci la bokk.
Mbër mu ne sa borom mooy sa trésor.
Mooy sa trésor, waaw. Balla Gaye wax na ko ci njëlbeen bi. Waaw.
Non, bu sa adversaire amul jàmm doo bëre.
Doo bëre, waaw.
Liñ bëgg mooy bëgguñu combat bi kenn fakkastalu ci. Moo lay wane ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Waaye waykat bi dafa way tëkkale, mu ne bu ñuy tëkkale ñaar am na ku mer. Ñu ne kan moo mer? Ki yaakaar ne moo man.
Moo mer.
Waaw, moo mer. Ci biir li ñu nëbb waxuñu ko. Mais boo dee ndaanaan da ngay xam ne ñoom ñaar ñëpp pare nañu te fonk nañu bés bi. Cey ko ci juum.
Bés bu rëy la maak sa mbargaan, ndax li waral bés bi mooy wax naa ko ci njëlbeen bi, Balla Gaye dafa jeexal ay morom di def retour. Xale yi lukk ko bëgg leen fi jëlee. Grand contre petit yàgg na ci làmb. Mbër mu ndaw moo fi daan jële mbër mu mag. Te làmb dafa gaafoo bañ fay yàgg. Te loolu est-ce que le premier muy défi boo xam ne bii ci làmb Balla Gaye li Yékini réussirul, Moustapha Gueye réussiru ko, Tyson réussiru ko, ñoom ñëpp presque kenn réussiru ko. Ku ma gisuma ku ma sa jël génération bu bees réussir ko ci mag ñi. Balla Gaye mooy njëkk a dugg ci sur scène ci loolu, ci diggante boobu muy diggante mag Boy Niang, génération bi, parce que génération bi mooy génération ñoo Ama Baldé, ñoo bëgg ñëw ci kaw Jële fa mag ñi. Foofu la coow li ne. Moo tax li mag sa wax dëgg la, lu combat bi gën a jege, ñoom wallu la ñuy wuti. Te it dëgg la, ku ci ne yaay joxoon sa morom xaalis, te loolu dafa am solo. Waaye balaay boobu, damay dem Géejawaay, damay dem Géejawaay, yaa may yóbbu Géejawaay nag de.
Waaw père.
Waaw.
Combat bi moom, lu ma la ci mën a wax mooy combat bu neex lay doon.
Lu neex lay doon.
Te combat bi du yomb.
Waaw.
Parce que moom du ma may dara, te man ñaar ma ko dara.
Temps bi ngeen mayante woon yéen nag ñu koy may ba léegi.
Non, combat bi sax moom ça dépend rek. Combat bi instant yi ni may xoolee nii, comme moom man la bàyyil combat bi.
Waaw.
Combat bi foo muy durer ba pare metti yàgg.
Da nga bëgg mu yàgg.
Waaw, foo mu durer, waaw. Une minute yi léegi. Moom day yomb parce que combat bi duñ ko bëree ci une minute, foo mu metti, foo ñu bëre xeex combat bu metti incha allah.
Ah.
Loolu moom maa la koy lancé, xam naa yaa ngi may dégg. Une minute bi léegi loolu doxatul de, combat bi foo mu metti yàgg. Ñu xeex bëre dem ardo faju ñëwaat, xeex xeex bu metti, bëre bëre bu metti. Waaw, comme léegi man lañ bàyyi combat bi moom, kon man maay wax combat bi moom foo mu metti, duñ ko bëree ci une minute. Loolu moom message bees moo koy lancé la. Combat bi foo mu metti, ñu bëre ko mu yàgg, ñuy xeex di bëre dem ardo di ñëw. Bu ko defee comme moom liggéey na, man liggéey naa, dina feeñ incha allahu rabbi.
Aja Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu. Aja Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu.
Waa aca Balla, jërëjëf Alaaji Ngañ, dégg na question Boy Niang bi. Balla, Boy Niang nee ne mayeetul une minute, mayeetul 5 minutes. Le combat bi ça dépend rek ci ni muy ñëwee, lu mu gën a yàgg gën a neex.
Waaw, mais lii miis nañ ko ci Boy Niang. Xam nga bu waxee lii tey, bu suba mu wax léegi, suba sax mën na waxaat leen, miis nañ ko. Bon, une minute la. Man lépp lu ma mus a wax doomu aadama, Yàlla dogal na antu na. Bu ma la waxee benn, nitu kàddu laa, bu ma la waxee benn, jàppal ne benn la. Man du ma la bàyyi ak làmb, bu ko sax yaakaar. Dañ laa bàyyi ak coow li rek, mais bàyyiwuñ la ak làmb ji. Bu doon loolu kon ñu dem tëdd noppalu. Mais làmb bi moom bul xalaat ne sax dañ la koy bàyyil. Ah, bu ko sax xalaat, wax dëgg Yàlla. Mais comme génn nga ci rek, ah, ñun foo ñëw rek ñu la fay xaare. Bu nekkoon tamit une heure de temps la, 25 minutes la, une minute yi nga joxe. Kon suma papa déggoon 20, 10 minutes la waxoon wala 5 minutes, yow nga ñëw joxe nga génnaat. Ah, mais dañ la koy jàppee rek te xam ne xëy na boo waxee lii tey, suba nañ ko wax, amul problème rek, naa la xaar incha allah ci tous les plans.
Jërëjëf Alaaji Ngañ. Alaaji Ngañ, dégg nga Balla tontu na Boy Niang. Boy Niang, lii Balla wax, yow it lan moo ci sa tontu ak ban question nga koy dugalaat? Parce que yéen ñaar la actuellement, yéen ñaar fi mu ne.
Demee làmb ji moom comme noonu, comme li ma wax rek, làmb ji moom làmb amateur.
Balla wax na, tontu na la.
Te amateur dañu bëgg combat bi neex bu baax, ñu jëflante xeex bëre. Du combat une minute de. Incha allah dañuy bëre xeex metti, bëre bu metti. Waaw, kere contre kere, teg teg, ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex. Incha allah yooyu ngeen wax ba yow ngeen tëdd nelaw de. Combat bu tar la ñuy bëre de, combat bu tar bu metti la ñuy bëre incha allahu rabi. Xeex bëre bu saf sàpp, dem àdduna ñëwaat, mboor rocc caxabal teq, ñu bëre bëre bu saf sàpp incha allahu rabi. Bul jaaxle de ci yooyu ngeen nekk noonu, bu yow ngeen nelaw de. Booy nante nante dëgg ngeen bëre incha allahu rabi. Nañ suñu borom mbay tarak fekk booy Pikine lañu. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, télé bu mag, télé bu bees, Ridis, Icotaf, cité Pépinière, cité 1 2 3, Waxinaan 1 2 3, ñetti mbaar, Sébikotane, Fataw Marène, waa Kër Massar, Rufisque, Tëngéej, ñoom Aline Ndiaye. Waaw, di nuyu son papa Baba Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi. Waa Aziz Jinne suma géwal, maa ngi lay nuyu. Maalaw Pikine, sama maalaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, mbër di la wax noonu lay demee de. Waaw, loolu moom bu yoo ko wàcc bu baax, metti yàgg, bëree xeex mu saf sap. Amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu, bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan en góorandoo. Bu ko defee gars yi bég. Waaw, làmb ji mooy loolu, duñ ko saasaxee làmb une minute yooyu day yomb. Nañu bëree bu xeex bu metti, ñu bëree bu metti incha allah, ku mën sa morom duma. Waaw, comme li ma la waxoon rek, boo ma jekkoo moom bul ma baal, parce que man du ma la jekkoo, du ma la baal. Loo mën ci man rek defar, maa ngi nii, amul benn problème incha allah rabbi. Waaw, Cheikh bu sëñ Babacar Sy, waaw, duñ ko.